Waaw, hello, hello, suma mbokki Gambien si, suma am di jàmm yi, dëkkandoor yi, mbooloo mi yëpp di ma déglu ci Gambia bi ak di ma déglu bitim réew. Man la Samsudeen Sarr, ma delluwaat tey di lundi ci 21 ci weeri June 2021, 21 fan ci weeri June 2021. Waaw, man maa dellusiwaat tey, ma leen koo defalee rek di waxtaan ak yéen again. Tey maa ngi nii, ñëwaat naa ci bij bi. Tey defuma ko yëfi joolaay, tey dama sangu sangu bu neex a neex, yàgg naa sax ci ndox mi. Waaye li ma bëgg a first, li ma bëgg a starté mooy ne suma ñun suñ xalaat bi keroog maa ngi joxe figures about, am na idea bi, waaye figures yi, suma figures yi were wrong, parce que maa ngi wane ne coalition baa ngi winee woon about 220 some numbers, which is 227, instead of ma ne Yaya Jammeh ngi amoon about 208,000, ñële 227,000, 208,000. Maa ngi continue di wax 108, 108. I'm glad ne I had some corrections online. Bu ma demee online sax gis ne I was making that same mistake. Ba pare Mama Kandeh ngi amoon about 80 something thousand. Waaye liñ ko doon dëgëralee rek mooy ne coalition bi li ñoo coow naan the whole Gambia decided. No, it wasn't the whole Gambia decided. It was just about 43%. Te I remember am na keneen ku ñëw sax di ma hintal ne ma nañ fàttaliku ne about 800,000 Gambians registered to vote. So li vote, soo leen ko seetloo, ñi vote ñu bëree vote, and people are still questioning how that voting, ñooñu yëpp voting. Yooyu yëpp dafa bokkoon ci ñu doon claim ne election bi dafa jaar fu mu warut a jaar, te waroon nañ ko seet lan la. Waaye because dëkk bi dañ taxawoon, àdduna si taxaw, dugalante Sénégal, European Union bi ne fokk Yaya Jammeh génn fii no matter what. Kenn bëggu ko seet what went wrong. Waaye li ma la naa dëgëral rek mooy ne ñàkk a seet what went wrong mu ñoo hunt today, moo ñoo toppa. Li bañ a seet lan lañ defut lu jub in 2016 ba dëkk bi bugg a takka ci suñ loxo, ñuy ko jëñ naan ñoom Sam Sarr laak, ñoom kile laak, ñoom Yaya Jammeh laak kile fii. No, li waroon naa taal dëkk bi mooy mistake bi IEC bi def, te benn tey kenn xamul mistake boobu naka lañ ko defee. Mistake boo xam ne warutoo naa am, ba pare kenn bugg koo seet, kenn bugg koo xam. Waaw, man ki ma doon waxal sax démba di moo wax ne gars yi ñoom ñoo def njuuj njaaj yépp, boole ci Sénégal. Dégg naa ne ci election position, ci election centers yi, foofu la IEC bi, foofu la doon njuuj njaaj bi nekkoon, parce que representative yi APRC yi ñu doon send ci station si pour ñuy check, te ñooñu seen jàng soriwut, dañ leen doon nax naan leen du fii, fii du seen position, dem leen ci beneen location. Ñuy dem different location before they realize ban location lañ war a nekka. Send nañ figures si in the way station si nañ ko déterminer without the presence of APRC representatives. Waaw, lii moom waa ji ne ko tubaaba ko ko wax, mu ne benn professeur bu nekk America moo ko ko wax ne ko ñoom xam nañ ne njuuj njaaj yiñ doon ceeñee figures yëpp mu ngi woon ci polling station si. IEC bi ña nekkoon foofu ci polling station si, su representative yi APRC yi ñëwee, ñi nga xam ne seen jànga sore wuñ, li fi nuñ li ñoo def, dañ leen daan wax ne polling station bi du seen polling station, demal ci polling station fële. Before ñu egga ci polling station boobu, ñooñu wax nañ seen numbers, balaa ñoo dellu si waat fii ñu naan leen fii la, ñooñu itam jox nañ seen numbers. So duñ doon verify numbers yi, numbers yi ñu doon send IEC bi from the polling stations. Ñun yiñ doon compile State House ba feel ne Yaya Jammeh lose na by 18,000 votes. Stations yu bëri dañ fa nax some of the APRC representatives. So su ñooy count loolu yëpp ci rigging bi la compté, ci la bokka. So munoon naa possible suñ li investigate investigation bi ñu waroon naa def, dinañ realize ne Polling station XYZ or XYZ, APRC amuñ fa woon representative bi ñoo def counting bi ak dañ, waaye dañ submit numbers yi. So these are things yoo xam ne, you know, yooyu gars yi coo nañ ne bokkoon na ci li tax ñu rig election bi in 2020, sorry, in 2016. Waaye yooyu yëpp bugguma koo dëgëral, dama ko bàkkee bugg a jàppee rek ne speculation la, because ku nekk am nga right pour spéculer ci loo xam ne óoru la. Te waroon nañoo jël kàttan seet ne waaw, lii war nañoo seet lana dem wrong. Moo tax ku nekkaa ngi jàppandeku fi mu nekk ne suñ luusee dañoo ne ICC bi moo tax ñu luus, parce que xamuñ li ñoo def. Liñ defoon 2016 moom la ñoo defaat. So su ma doon président Adama Barrow, lii xaw ma daa is too late, waaye, you know, better be late than never. Mu jéem a seet ndax dina defar a quick commission, ñu seet oo ñuy indi independent judges, ñu ñëw seet lana demoon wrong in 2016, parce que mun naa amati in 2021. Ña fa nekkoon ñoo fa nekkaat, di same chairman ñoo fa nekkaat. Ba pare ku nekkaa ngee wax ne waaw, IEC ñu ngee sàccal nit ñi, ñu ngee register illegal voters, ñu ngee register foreigners, ñu ngee register ñu fi dëkku. All these things ñu ngi ko wax pour build seen justification ëllëg ak si biir suñ luusee ci élection bi ne lii lañ doon wax. Te boobu su time bi jotee soo muccu dina late trop. Lii dama bugg a Gambien si ngeen dugal ko ci seen boppay, xam ne coowkat yi nekk ci dëkk bi 2016 ñoo ngi gën a bëri, ñu naafexa yi, so-called activists yi, hustlers yi nekk ci dëkk bi, ñu ngi fi ne kuy di pareeti 2021 ne is their way or the highway again. Waaye liñ xamut mooy ne àdduna si, international community bi, Gambia soof na leen, sappi na leen enough, because gis nañ fen yiñ fi taxawaloon, jubadi gi ñu fi defaloon. Duñ toogaat fii naan ñu nii la demee, xar yi nii lañ dara jaar, ñu naan dañoo ekkatawaat yeneen troops, ñu ñëw ne dañoo dugal ci dëkk bi. Troops yi nekk ci dëkk bi sax duñ dugal suñ wax seen loxo ci seen, amuñ right bi pour dugal seen loxo, parce que troops yi nekk ci dëkk bi, ñun xam nañ ne Sénégal ñoo leen doon contrôle, ñoo leen contrôle ba tey. Parce que biñ fi ñëwee benn tey, su doon ECOWAS la, ECOMIG bi ñoo wax ni ko doon commanda yi dee ron ECOMIG dinañ leen change ne alright, tey Nigerian commander fa war a nekk because ñëpp a fi nekk, ëllëg Ghanaian commander moo fi war a nekk, o Togolese commander, because ñoom ñëpp a fi nekk. Waaye musuloo dégg commander mu nekkul Sénégal mu commande ECOMIG. So da teel su ne la commande bi yëpp mu ngaa jógee Dakar, ca kër Macky Sall la commande bi di jógee. Te Macky Sall foog naa am na lu ko doy sëkk dan ne fi mu nekk Gambia dafa amati political chaos, mu ne dina takkandigaam di xatar xatar yi de fu mu jaar dina li mu bugga booy am Gambia oo dara du fi am. You know, am na lu ko doy sëkk Sénégal. Gis ngeen li faa xew every day, gis ngeen niñ ko jéngoo every day. Sénégalais yi façon yi audio bi nekk ñu ko defar seen télévision yi, foo leen déglu ku nekkaa ngee ngaña Macky Sall, wane ne moo gën a useless ci président yi musa nekk à Sénégal yëpp. Ba pare boole ko koo xam ne man dama dee wax ne useless, dafa stupid. Moom man dama gisee Macky Sall ne xel mi neexut, you know, he's brainless, because lim doon taal, doon taal Gambia bi ak ñoom Fodé Seck, nonsense people yooyu, tàngoor yóbbu nañ leen, ñoom Adama Jeng, Samba xool raasi xuuna yooyu. You know, I'm glad ne yooyu yëpp de they have enough in their heads. So Gambians dañ war a understand ne liñ foog ne moo xewoon 2016 du xamati. Ñuy jaar fii dëgër fit, ñu ne nee na ñoo Gambians neen ñooy feesante, because 2016 soo gisee nit ñi give up sax mooy Macky Sall mi ñëwoon ne dafa rey ay MFDC, pare woon naa rey Gambie bi yëpp ne MFDC la. Looloo tax nit ñi give up. Soldat yi ñu ne leen toog leen, bu leen fight, because soo leen fightee dañoo ne ay MFDC ngeen. Ñu ñëw na gis ne MFDC nekko fi. Léegi yooyu yëpp proof nañ ko out. 2021 su leen fi indee chaos bi ci seen boppa yi laa ko naafexa yi nekk fii di jaay dëgër fit, foog ne ñoom ñoomi réew mi, ñoom ñoo wax nit ñi lii. Maa ngi dégg di dumb idiot hustler bi ñoo wax Madi Jobarteh, balaa maa wax mu ne dafa attaque nit ñi, foog ne moom moo amee kaddu gi ci dëkk bi pour wax nit ñi lan lañ war a def ak lan ñu war a def. Maa the last time faalewu ma ko sax, mu ngi ñëw daal waa Samsudeen Sarr warut a dem ci Barrow, nonsense yooyu bu faalewu ma ko, because xam naa ne hustler la rek, hustler la. Mu ngi attaque kan?
Momodou Sabally naan Momodou Sabally li mu wax Essa Faal. Waaw, Essa, Momodou Sabally am na right pour wax Essa Faal lu ko neex. Ñu ne kii naka la tuddaati, Lamin Babanding Jobaate, ñu ne sa brother la, xaw ma sa cousin la, xaw ma sa what. Essa Faal toog na ci member kër yi barkaati démba di wane ne although mu ngee jéem a daw from the responsibility ne NIA 9 ñi leen biñ leen reyee xamu ci dara, evidence biñ amee, papers yi ñu amee yëpp moo ko sign pour ñu rey leen. Mus ngaa dégg yow, mus ngaa jóg di wax ne sa brother is a mass murderer, koo xam ne su Yaya Jammeh fu ñu ko taawal dañ ko fa war a yóbbu? Doo ko wax. Bi sa brother demee di wax Essa Faal ne sa TRRC bi, evidence biñ fi dee joxe is nonsense because can cross examine any witness, so bu fi parade sa idea si ne yow lii mu nga koo yóbbu in any court of law and tender it there, mu work. Da nga wax dara, Lamin Jobaate? You did not, because what? Yéen a ngi jógee from the same root or what? Benn ku ne tër rek nga ne yow di nga jóg ni fëgg sa dënn bi as if yow naay amee kaddu Gambia bi, yow yaa sa baay yi, sa maam yi ñoo de sàmba Gambia bi. Yow, you are just a hustler and seen teen bi mu ngi dry, nekk fii di panda around donos di leen macaat, ngeen di ut loo leen lekkati, munu leen naa def dara, munu leen naa liggéey dara ci dëkk bi. Human rights, human rights, human rights. Li fi ndage, you know what can you do? Lan ngeen mun a defal dëkk bi? Nothing. Gannaaw wax gu rëy. Seen education bi is elementary in terms of the world knowledge bi nit ñi xam. Just because what? Mun ngaa ñëw wax ni xaaral ma laakaat lii, xaaral ma wax lii, xaaral ma bind fële. We can write equally as you do, we can speak equally as you do. Understand nga? Foog nga sa dënn bi nag, foog ne yaa moom dëkk bi di wax nonsense. Ku wax nga ne danga koo attaque. Stupidity at its highest level. Parce que yow doo wax sa brother Lamin Jobaate, doo ko wax ne dañ ko war a yóbbu ICC. Musuma dégg nga wax ko ko. Tey ñu ne moom moo dem papers yëpp. Waaye well, the same mentality with Essa Faal la. Ku dem teel nit rendi ko, rendi sa parents si sax, du yow ki la jox order bi la, Yaya Jammeh leen jox order bi, kooko responsible. Foofu la ngeen dofee, foofu la seen dof yaa starté. Kan Modou Sabally amul right pour ne Essa Faal moo fi nekkoon di buut liggéey Yaya Jammeh, di ci tedda, di ci tedda ba egga fam egga, you know, toog fii ne dafa ëlbatiku naan daf ñoo nekkal, you know, wàll bu ees, naan moo fi gën a bañ Yaya Jammeh. Nonsense people yi nga xam ne yéen loolu rek ngeen a ut, ku leen mun a sóone moo gën a bañ Yaya Jammeh rek, ngeen parade against him di ko ko tàccul. We have been there. Ñun, we were there. Ñun ba ñoo binda against Yaya Jammeh, nonsense people yëpp a ngi were behind us di ñu ceea lii lale lale lale. Maa ngi amoon friends yoo xam ne, you know, dañ ma daan call: "Eh Sarr, yow kay li nga def, ah, yow yaa fi gën, waaw lii na le, waaw lii na le." Waaye please, bul wax ne man dama wax ma naa, bul wax ne maa ngi the next minute ma dégg leen ne ñu ngi ci Gambia bi, ñu ngi sampa seen néeg yi, ñu ngi sampa seen kër yi. Suma yaay dee na, ñeme ñu maa ñëw ci Gambia bi. Suma brother dee na, suma nijaay dee na, suma maam ki ma yar, ñoom ñëpp dee nañ, mënumaa ñëw ci dëkk bi, you know, because maa ngi wax rek ñu ma tàccul foofu: yaay fi fit, yaay jàmbaar ji, yaay lii, yaay lale. Because I was narrow minded. Bi ma demee ba realize ne definitely man line bi ma jël nii is not true, world bi is more complicated than ni ma ko seetee from a very narrow angle. Ci laa wake up, ma ne look, yeah, I may say ne Yaya Jammeh is wrong, waaye gisuma leader bu correct ci àdduna si. Waaw, dama toog ba gis ne gisuma benn leader bu ko wax ne he is a perfect leader, mu ngi def a perfect government. Seen human rights violators si o ñu ngi commit war crimes, ñu ngi ñi ma foogoon ni gën a naa yaakaar ci àdduna si. America bi nga xam ne dama used to worship America as the best country in the world, ma gis ñaawteef yi ñoo def ci àdduna si, war crimes, di attaque rek ay néew yi doole, di leen rey, di def lu leen neex, and then kenn du ko wax. Ci laa ne wait a minute, Sarr, doo fi nekk nag a one man soldier di fight a losing battle boo xam ne world bi dara rek la wul. So take it easy, take it easy, and know ne not all that glitters is gold. Ba pare, not all that you think is bad is bad. Te li ma dee wax rek mooy ne man bi ma génn fii in 1999, nit ñi dañ ma doon yërëm en ndeysaan, Sarr yaa xam naa moom dem ba nekk army commander lii la. Waaye I was glad that I left the country. Bi ma demee America, Li ma fa munal suma boppa ak li ma def America, musuma foog ne mun naa ko ak dinaa ko def. Yes, bi maa jógee Gambia, taal computer sax munuma ko. I didn't even know how to start it. Waaye I went to America di def liggéey yoo xam ne they were all computer based, yoo xam ne these are marketable jobs, yoo xam ne we were maintaining the electrical, technical and mechanical structures of America, like New York, New Jersey, Pennsylvania. Go and ask what we are doing. I am proud of myself ne leave naa country bi. If history was to be repeated again, I dinaa kontaan ma delluwaat def li ma defoon, because bi ma demee America laa xam a lot of my potentialities and the potentialities of my children. Oh yes, ngeen nekk fii, nekk ci ghetto bi nga xam ne we are just less than 2 million people, xamaguñ, mënat guñ, ñu ngee jéem to crawl. Ngeen ni da ngeen a fugga seen digg, yéen a ngeen a xam àdduna si dara. Hey, Momodou Sabally has million times right am pour condemn any Essa Faal, any Dr. Ceesay, any TRRC, because it's based on nothing substantial. Yëpp bullshit la, yëpp, you know, conspiracy la, te yéen a ci bokka di ci taxan li ngeen a am, because mënalu leen dara seen boppa. Ban liggéey ngeen mun a wax ne mun ngeen defal ci dëkk bi? Liggéey yi ñu leen a jox yëpp nonsense liggéey lañ leen a jox. Ngeen dem nekk ci Human Rights Center yi, ñu leen a jox chicken change. Waa Essa Faal mun naa recommend leen, ñu leen xaalis fële, jox leen xaalis boobu. Teen boobu mu ngee wow, mu ngee dry. Su leen ubbee uti leen naanukaay, because ñëpp xam nañ ne li ngeen nekkee woon is bullshit, te dafa jeex. It's over. Hustlers yéen yëpp, it's over. You know, alal gi ngeen foog ne moom la ñu ñaa pool for the rest of your life, because da ngeen a ubbi seen big fat mouth yoo xam ne xamu leen di ngeen a wax. Da ngeen foog ne la alal googu is gonna stop. Very soon you will be crawling in this, walk in the streets, broke as church mouse. Oh yes, loolu la fay naa dal si, because yéen wéeru leen dara seen nonsense yi. I hate it when people ñëw di dóor seen dënn yi, waa ñun ñoo gën a xam, waa lii la leen. Essa kii yow dañ yabaate naan UDP sax dañ war a daaxa, dañ war a daaxa kan, naka la tuddaati, Sabally, because dafa criticize Essa Faal, dafa criticize Essa Faal. Sa mag Lamin Jobaate, xaw ma sa mag la, xaw ma sa la, he criticized Essa Faal at the TRRC ne li moo def nonsense la, he cannot present anything in the world. But yu mënuloo dégg loolu because sa mbokk la, mënuloo dégg loolu. Waroon ngaa génn nga binda condemn ko ne justice minister wi kii warut a liggéey sax ci dëkk bi. Waroon ngaa binda loolu ba moo wax loolu Essa Faal ne ko ñi witness yi ngaa jóge fii di leen bully naan da ngaa collect evidence, mënuloo koy yóbbu ci benn court, te kooku loola def. Xëy na sax Momodou Sabally deful loo moom moral li fi moral background yi Essa Faal la doon criticize ne moo fi nekkoon support Yaya Jammeh throughout, di ko woyal, di ko feccol, di ko taasul, mu jox ko lim am ci àddunaam yëpp. Léegi mu ñëw di wane moom moo gën a bañ Yaya Jammeh. Loolu la line yooyu la doon ak yooyu. Waaye nag sa brother moom dafa ne loolu sax might be secondary. Li gën a primary, sa brother Essa Faal li moo coow di fëgg dina bi ne evidence bi moo dajale daf koy yóbbu ICC, munu koy yóbbu fenn because ñi ñëw yëpp kenn cross examiner na leen. Kooku loi la doon kóor. Génn nga nga wax ko dara? Non, doo ko wax dara because you are a nonsensical person di ñëw di mislead nit ñi, foog ne da nga xam te xamuloo dara. Yéen, you are conflicted, you are so biased, mënu leen koo nëbba. Condemn him. Waruloo woon a em foofu, da nga ko waroon a ne yow waruloo wax loolu Essa Faal, TRRC bi di la leen yaakaar. Yow waruloo wax loolu Essa Faal. And not only that, yow yaa ngi nii sax NIA 9 bi ñu ne dossier yéen su gaa yi ne jongo la si ne moom moo ñëw pour confirm ne ñëpp dee nañ. Dossier yéen sign yëpp ñu ne moo ko sign, moom moo ñëw confirm ne ñëpp dee nañ. Waaye mu ne Essa Faal ne daf ci jéem a rocci boppam, waaye ñoom am nañ evidence ne moom moo pass the whole thing. Nga ñëw fii dañu wax wat. Bàyyi leen seen yëfi naafexa yi, bàyyi leen seen yëfi nonsense yi. Doo leen mun a change the trajectory of the dëkk. Nit ñi xam nañ li xew bi. Da ngeen doon naxee nit ñi, sulli nañ seen mbóot yëpp. You know, li ma leen doon wax rek, ñëwoon ngeen fi, gis naa leen, bokk ngeen ci ñu doon nataaloo riit bro di tëb di dal, wax na leen ne li ngeen dajale yëpp nonsense la.
Léegi ngeen fay indi Karim Khan. Waa Karim Khan, Karim Khan waxu leen dara ne dafa try anybody. You know that. Fatou Bom Bensouda waxu kenn dinañ ko yóbbu ICC. Dafa ne if you bring, xëy na su Gambia government investigate, they may investigate. Te la nay investigation? Investigation dafa am da kii da ngaa ñëw investigate, nga gis ne li nga fa fekka it's nothing, baa nga ñëw nga ne, "Oh, fekk naa fa something." Looloo investigation. Waaye suñ ne ICC de, loolu is a foregone conclusion ne ICC, because kii ne mun nañoo investigate, Fatou Bom Bensouda is conclusive ne Jammeh is guilty, da ngeen koy yóbbu ICC. That is not true. Yes, so, you know, let's be realistic, my brother. We cannot continue living like this. Laurent Gbagbo ngi nii, he was a high profile case at the ICC for 10 years. France yaa ngi use people like you, people like ñoom Essa Faal, naan leen kii dafa commit crime against humanity, because in their conflict, seen election dispute bi, woo ba fa amoon, Français yi farleel Ouattara, ñu rey almost 3,000 Ivorians die in that war. Ñu ne yëpp moom moo responsible, dafa commit crime against humanity. Sénégalais yeeg ñoom cupit ñoom ñi leen naka la tuddaati, naka this Adama Jeng, nonsense people yi leen dem push this agenda at the ICC. What happened? The guy is free. Ñu ne deful dara. He is not found guilty of any charges yi ñu ko doon lifin. He's going home. 10 years, waste xaalis si nit ñi, waste àdduna si. Ana crime against humanity? Ba pare ñu ko welcome now as an ex-president, di ko jox all his dues as an ex-president in Ivory Coast. Although dégg naa ne nag sa maas gi ñoom maati bu jowaate gi ñu nga fanaan waruta am, dañ ko war a arrest, dafa sàccoon xaalis and so on. Waaye bés bañ ko welcome, demuñ fa, dañ fa dem, ñu nga toog ca seen kër yi. Su crisis amee, ñoo njëkk a dugg ci seen ron lan yi ne taj, because xam nañ seen big mouth yi rek lañ am, waaye amuñ solution to any crisis. Taalkati safara rek lañ, waaye mënuñoo fay dara. Yes, Laurent Gbagbo mu ngi nii dellu na. Ana crimes against humanity? Yaya Jammeh, so leen demee ba successful, which I am telling you ne it's not possible. Amu leen benn evidence pour successful. 200 and what? 200 and Essa ne 200, am na 240 evidence. Ñi Sana Sabally wax ne yëpp moo leen rey, Yaya Jammeh la. Koro Ceesay bi kii ne naka la tuddaati, Koro Ceesay bi kaañi ne moom moo Edward Singhateh ak ñu, Yaya Jammeh la. Jongula si ñëw ne rey nañ over 57 ñoo xam ne te xaw ma 67 migrants yoo xam ne mënu leen a gis fan lañ leen reyee ak ban evidence lañ am ne rey nañ leen. Odana dañ leen tëj bañ sonna ne leen kaay leen wax ne yéen a ko rey, ñu ne la ana evidence, ñu ne yooyu yëpp Yaya Jammeh la. Waaw, ñu ne kii Oya ne naka doon Oya Cerno naka Seeku Jallow bi nekk Angleterre, ñu ne moom moo wax ne waaw, Yaya Jammeh ne bi Almamo Mane reyee, Almamo Mane bi reyee Nigerian bi, taxi driver bi moom moo ko doon sutura. Loolu crime Yaya Jammeh la. Soosu beneen evidence la. May laa wax ne Yaya Jammeh waxut loolu Seeku Jallow, because Yaya Jammeh xam na ne Almamo Mane suutoon na Nigerian bi, waaye reyut Nigerian bi. Baboucarr Jatta xam na ko. Man dem naa ba lopitaan, fekka Nigerian bi fi mu tëdda, ñu ngi ko génneel bal bi. Waaye naka laay fàttee tur yi? Director of, you know, director of the hospital at that time, he was an APRC sympathizer. Dama dem tooga moom, ma ne ko, mu ne ma, "Ah, Sarr, bul wala kii dara du dee, amul dara organam lu fa dal." Génnee bal bi, ñu faj ko ba mu wér, ñu dem waxtaan ak Nigerian ambassador bi, ñu ñëm ñu liba. So that Nigerian never died. Soo génnee ko ci sa nomba si nga count ne, you know, Yaya Jammeh wax ne Almamo Mane daf doon rey, muy ko doon sutura. Almamo Mane, yes, Almamo Mane, he was trigger happy, you know, waaye jam na waa ji, waaye deewul. So su la boy bi waxee ne Yaya Jammeh ne daf ko rey, kon Yaya Jammeh, man mun naa wax ne Yaya Jammeh mun na ko wax ne musuma la ko wax, because kooku deewul te man I am an witness. So who's the witness of that boy ne Yaya Jammeh ko ko wax? Mooy that naka, that Sekou Jallow, kan ay witness am? So these are things yoo xam ne Nonsense yi ngeen gàdda yëpp is stupidity. Doo leen ko mun a submit fenn. Commission bi dafa illegal. Ña ngeen fa teg, they have no right to be there. The chairman du judge. Constitution bi ne soo nekkul judge, waruloo nekk chairman of a commission. Jël conflicted people ñi nga xam ne ñoo doon support attack in this country, def leen dugal leen, dem leen investigate ko case bi. Ngeen ne loolu da ngeen doxalal a right commission? Commission boo xam ne dafa war a neutral, warut a bias, dafa war a génnee facts yi and submit them as normal. Ngeen di ñu wax lan? Soo bu leen ñu gëteen, yéen moomu leen réew mi, te nit ñi duñ leen bàyyi seen nonsense yi la nekkoon 2016. Xam ngeen ne foreign forces yi ñoo leen jàppale ci dëkk bi, waaye ni ko noon Gambians si, they were ready to jàppante yéen ci dëkk bi, because it was just 43% of the nation against almost what? Mama Kandeh never supported your agenda. He had almost what, 87,000 votes. Kooku su combine noon votes yi Yaya Jammeh am, you are, we are a minority. Te waroon ngeen a def sax yéen afterwards bi ngeen pare, soo leen nekkoon sax nit ñu eew, da ngeen a jël, soo leen bàyyi APRC moom, you can leave them out, waaye mënoon ngeen a jël Mama Kandeh partem bi, members yi, and put them in because they help you to win. Waaye ngeen monopolize government bi, di ko abuse, di share properties yi, di share loot bi, di jël seen tasaare commission upon commission, naka la tudaati, Human Rights Center, activiste, ku nekk di dajale sa xaalis, di dama ci sa poos, di wax nonsense, di dem ci ron di jënd alali jàmbur yi, ñu leen koo jox ci giveaway prices. Ngeen di ñu wax nonsense. Balal leen ñu. Tey duma sori ci suma wax ji. Tey lundi la, I have so many things to do. So waaye nonsense ngeen nekkee ci dëkk bi is going to end. Yes, people are not going to accept what you guys are doing, thinking that yéen a ëpp nit ñi kàddu ci dëkk bi, oh, yéen a ko ëpp nit ñi right ci dëkk bi. It's not true. Balal leen ñu saa waay. So fii laay am ak yéen nag ba next time. Dama ko bugg a gàttal tey, seriously, ba tomorrow su neexee Yàlla. So you guys have a nice Monday and we'll talk. Bye. Waaw, hello, hello. Ngeen baalal ma de, bi ma ñëwee ci kër gi di dégluwaat audio bi, I'm kept on mentioning, saying ne NIA 9, it should be nine inmates in executed at Mile 2 Central Prisons, ñoom LF Chame, ñoom Jaju, ñoom Ba. I was talking about those guys, Tabora Samba, and not NIA 9. I kept on referencing naked NIA 9. No, it was the nine inmates at the prisons ñi nga xam ne confirm li la Essa Faal di wax ne confirm na ne papers yi ñu leen reyee, Lamin Jobaate moo ko sign, and then commission bi ñoom xam nañ li ñoo def later on. So mu ne Lamin Jobaate daf doon jéem a run away from that responsibility. So loolu dafa miin ne sax moom li moo jéem a wane sax nekku ne dafa bugg a charge Lamin Jobaate of anything sax, it was all Yaya Jammeh. I am not saying ne the execution was illegal as ñoom li ñoo jéem a wan, because apparently ñii they kill people. Soo demee ci the average Gambian, soo ko tegoon in a vote ne leen ku rey ci dëkk bi dañ la war a rey or not, the average Gambian, ñu dem into a vote, masses yi dinañ la ne ku rey dañ la war a rey. Suñu amee concrete evidence ne yaa rey, dañ la war a rey. Te ñoo ñëpp dañuy rey ay nit, yóbbu leen nag ci court of law, ñu drag ko. Well, loolu la legal system bi wax ak human rights, loolu la laajte yooyu, which I sometimes agree ne mun nañ leen a jox some kind of acceptance, because yéen nit dina rey nit fekk wérut. Man loolu laa dee wax, yéen nit dina rey nit fekk wérut. Gis naa ñu rey nit ñoo xam ne wéruñ. Yooyu special cases am nañ, yoo xam ne nit mun naa ñëw rey famille am sax. Ñi dee rey seen family members yi, seen parents yi, yooyu ñeneen ñi dañoo dof, duñ ko dee tey. Loolu mun naa ko understand. Waaye ñi ñëw jël fetel, plan, ñoom groupe ñëw ne maa ngaa rey, nga ñëw rey, ñu ne la nus yow, you deserve to be killed. Man loolu I believe in that.
Kii ne jabaram, ñu ne jabar, jëkkër ji daf ko ne dama takka jabar, ñëw jëndal ko dara, ne ko lii la la neexalee, mu ne ko waa jërëjëf, mu tëdd di nelaw, mu dem baxal diwlin ba mu lifin, sotti ko ci yaramam bi, mu dee. Kooku he deserve to be killed. So I mean, like, I am just telling you, I am not, bu leen ma gisee ne I am just crude or anything, it's just reality. Yéenay soo setut examples ci yenn things yoo xam ne sariya sax loolu la wax. If you ask, you know, suma imam bi Ceebo Caam dina la wax ne yes, it's true, ku rey ñu am that kind of evidence, you deserve to die. Waaye definitely, you know, like, that's what I was trying to explain ne I keep on saying NIA 9, waaye in reality I was just saying ne it was the nine inmates ñi ñu executed, including ñoom LF Jammeh ñi ñu attackoon rey suñ boy yi Kartong, you know, and you know, so ñeneen ñoom Tabora Samba and all that. Te waxoon naa leen background bi lu tax loolu sax rey boobu am, parce que time boobu Macky Sall ngi taxaw ne foog ñu attaque Gambia bi. Ñoom Sidiya Bayo ñu ngi ñëw Sénégal di mobilize troops, ñu ne France leen jàppale, France la jàngee, ñu ne dañoo ñëw attaque si dëkk bi. And Jammeh mënut a def dara because xam na ne defoon nañ ko, dinañ ko defaat. Attaque nañ ñu from Farafenni, Farafenni attaque nañ ñu fa from Sénégal, mënuñ ci dara. Casamance, ñoom LF Jammeh ci military camp lañ jógee, attaque Kartong, rey fa soldat, mënuñ ci dara. So this time dañu doon tàggu, ñu ngi tàggu Yaya Jammeh ne ko another attack is coming, te ko loñ mu ngi nii ci suñ télévision yi di wax ne mu ngi ñëw, ñu naan ko Sidiya Bayo. Loolu tax Yaya Jammeh jëloon that drastic measure di ko won ne ñi ñu attaque woon sax ci sa cooba te nga xam ko te Sénégal xamoon ko, dinaa def set an example, kii su ñëwee nii laa koo def. Te looloo tax Sidiya Bayo trayatul dara pour ne dafa attaque si Gambia. In fact, fa la Sénégal sonne ci Sidiya Bayo sax daxa ko mu génn fa. So lii it was a political solution on a very strategic, with a strategic approach boo xam ne nonsense people yi, human rights activists yi ak seen look like some bunch of midgets they would wander around ci dëkk bi, they will never understand that kind of thinking. You know, that's government at its highest level. Government moo dee xelaatee noonu. You know, there are, you know, issues yoo xam ne, you know, radical measures la nga need pour nga solve leen. And that was a situation boo xam ne it needed radical measures. Yéen a ngi doon gis rek di superficial te waaw, ñi exhaust ñoon lii, yóbbu nañ leen, sentence nañ leen to death, appeal nañ, foog na appeal bi itam ñu appeal bi ñu ne sax boobu exhaustoon nañ ko, you know, waaye all those things. So he just left them there for so long. So leen imagine ne 1997 ñu ngi ci jail bi, rey kenn. 1997 la attaque boobu am. I remember that, I was around. Night bi ñu attaqué, I went to Kartong, I saw what happened. Waaye they were around for all so long, kenn defu leen dara. How come ñu xaar ba pare sax? Soo leen ko seetee 1996, ñoom Mballo Kante ñoo gën a rey. Waaye moom ñun xamoon nañ ne ñoom Mballo Kante, ñoom Kukoy ñoo leen ci dugal. Sénégal sax yëguñ ci woon mocc. Xam nañ ne jaar nañ foofu, seen intention was pour reconcile. Kukoy dafa ñëw nax leen, ñoo gën a rey ñi rey attaque Kartong, waaye ñooñu boolewuñ leen ci execution bi. You know, all those, léegi ñëpp a ngi wax ne dañ leen ci waroon a boole. Dama ne no, because sëñ na Maasi Mballo Kante gi rek kooku repentut, waaye ñi ci des yëpp repent nañ. Ñu ngi wax nañ facts yi as they are. Ñooñu, they were victims of Charles Taylor, boy Essa Faal bi ak naka ak Kukoy Samba Sanyang. They were two of the greatest criminals in the sub-region. After Liberia, it was supposed to be Gambia, time Jawara. So, you know, loolu we have to understand ne conditions yooyu taxoon yooyu am. Waaye ni ko noonu Yaya Jammeh dafa bàyyi yéen fii na government bi waxuñ ñu ñooñu dara, ñooñu waroon nañ leen a rey. Ñooñu, they kill six of our soldiers. Ñii ñoom LF Jammeh, they did not. Waaye fañ jógee, you know, as little as the number they kill, waaye fañ jógee ak ni ñu leen suxalee ba ñëw moo tax, you know, Yaya mu ñëw time bi Sidiya Bayo ñëwee ne dina taal réew mi, Sénégal di ko tàccul, muy dem ci radio télévision yi. Ci la Yaya xam ne this is the only solution. He did not come out to say so, waaye everybody knew ne Sidiya Bayo, gars yi, Diaspora bi yëpp a ngi ko doon call naan ko yaay jàmbaar ji, demal taal Gambia, demal taal Gambia. I know people ñi ci bokkoon ñoo xam ne sa apply yoon bay ut job pour su Sidiya Bayo ñëwee ba nangu dëkk bi pour mu jox leen job. Ñu ngi woon America, ñi nekk ay secrétaire, ñi ngi def ko nag on a tribal line. Sidiya Bayo, waaw, dañ ko bañ bi ko soose la. Loolu lañ doon wax. Boy nonsense radical si nekkoon abroad yëpp ne ay boy soose la, ñëpp nekk behind him. So yooyu dañ ko war a bàyyi. Tribalism bu bon bi itam bokkoon na ci, and this is the same mentality. Yes, biñ ñëwee fii, what happened? Looloo tax Yaya Jammeh jëloon di that decision ne look, ñii, we have to show Sénégal ne leen Sidiya Bayo su fi ñëwee ak teamam bi, this is what is gonna happen to him. Yeah, waaye bañ ko defee dañ leen bàyyi. So man, I'm not defending ne li ñoom nekkuma fii di ŋaña Jobaate ne lim defoon sax dafa wrong, waaye dafa moom loolu la waroon a argue ci TRRC bi ne Essa Faal, xam nga ne time bu Sénégal ngi taxaw ne ñu ngi attaque si Gambie bi, waaye xam nga moom itam xamutoon sax di main reason waaye ñu bëri xamuñ ko woon. So moo tax dañ withdraw rek, ku nekk mu naan di escape ne moom bokkul ci dara, xamul ci dara. Waaye Essa Faal ne nag bokk na ci ca rey ba, moom moo dem sign documents and so on. So two crimes la commit, ne moom ne moo sign documents yi ba pare dafa ñëw di fenal TRRC bi. Loolu two crimes la. Lu tax Madi Jobarteh waxul loolu about Lamin Jobaate, te kooku dafa ñëw di denounce TRRC bi ne sukkandiku leen ci dara? Sabally lim def moom it daf doon denounce TRRC bi ne leen sukkandiku leen ci dara te seen lead counsel bi is conflicted. Madi Jobarteh ne nag dina xar addu asamaan si, dugga ci, génn ci, dugga ci suuf si. So this is like one thing I think ne I'm gonna add this to it. And bi ma ñëwee ci kër gi, laa ko dégluwaat. Ma keep on saying that NIA 9, but it's not NIA 9. This is about the nine inmates yi execute on, and that's what it is. So dañ leen bàyyi yëfi police yi. All right, you guys have a nice day. Bye bye. I say Monday. Yeah, I hate Mondays, like, but I don't think many people love Mondays, but it's one of those days. I have adjusted, in fact, to even like it now. Like I like Mondays. I can go through it nice. Okay, then you take care. Bye-bye.